Dëkk bi yëngu.
Bienvenue à Dakar, Sénégal. Bienvenue chez Dibiteri Le Mboté, Kër Cheikh Abdallah Fall. Numéro 1 lañ ko duppee ci képp kuy jaay tey lakk yàpp fii ci Dakar. Mani yàpp bu nooy nepp, ñor xomb ba ca yax ba, moutarde bi wër ko, sauce vert bi romb ko, soble bi sànneeku ca kaw, kaani gi ci wet gi, xet gay gilli, mburu mi tàng jër. Xam nga ni dibi bu neexee nii, ci la Mbote dong nga ko mën a amee. Waaye yéen ñam ngeen yàpp saaf bi? Ñi ko ñam ñépp nee nañu yàpp saafu la Mbote ak bu Tabaski amul différence. Hey gars yi, ñii mbote mbote lu bari nañu lool, waaye Dibiteri La Mbote ñaar la fii ci Dakar. Jàppal, am nañu Dibiteri La Mbote Kër Cheikh Abdallah Fall, chez Papis bu Serigne Sall, Médina, rue 11 angle 8, téléphone 77 036 50 88 ou 33 822 13 88. Am nañu aussi Mamel Kër Jaraaf, chez Papis bu Serigne Saliou, dibiteri Cheikh Abdallah Fall, téléphone 77 036 50 88 ou 33 865 31 09. Alors, chers clients, précisez bien ci zone bi ngeen nekk ngir ñu mën leen indil seen livraison ci nu mu gën a.
Mbokk internet yi bàyyi xel seen chaîne bi di Bawal TV ak Jàmbaarloo TV, ñi ngi amaan mbégte bu baax ak contentement di jàkkaarloo ak yéen. Di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñu faatu, Yàlla yërëm, xaareen aljana, ñu tawat, Yàlla Yàlla fëgg seen bopp, ñu ci ab féeti ginnaaw, Yàlla na suñu borom génnee bañ dellu saat suñu biir. Mbokk yi, tey nag ku ne xam ne ñu ngi fii ci Malika, kër ki nga xamante ne mooy Bébé Saloum. Yàlla may ko gan muy ngénte tey, mu waral ñu déplacé wu tey ñëw fas yéene waxtaan ak moom. Ñu gis nag mu def lu rafet, macha Allah, ki nga xamante ni mooy tuut tànk bi, jël ko tuddee ko Sëñ Fallou. Ñu nekk ci weeru Sëñ Fallou, ñu ko ci félicité bu baax a baax, di ñaanal bébé bi, Yàlla defal ko jàmm, sutura ak teranga, mu màgg, Yàlla defal ko sutura bu baree bari. Moo waral ñu ñëw fii tey ci Malika. Duñ def lu dul bàyyi bébé mu nuyoo, ñu waxtaan ak moom. Bébé Saloum, bégg naa la, siyaar.
Waaw Naar, maa ngi lay siyaar di la kontaanee, di nuyu Ndiaga Sarr, ndax sant naa Yàlla bu baax ci ngeen gi sant, ndax dama ko doon ñaan, la ma ko doon ñaan demoon ba découragé wu ca la ma koy ñaan, ndekete lu jotul weesuwul. Ah, ci weeru rajab mu may ma tu tànk bu góor ak ni ma mel ak Sëñ Fàllu, kon turu indaale boppam. Ndax nag ku ma xam xam ma ak Sëñ Abdul Karim Mbàkke, te ku xam Sëñ Abdul Karim xam Sëñ Fàllu. Waaw, mooy ci sant Yàlla bu baax bi ma mayee leer bu góor, waaw, ma tuddee ko Sëñ Fàllu, ndax xam naa ne Sëñ Fàllu deseelatuma dara, ndax lu ma bëggoon la. Ci waxtu yi ma koy may nag nekk moo am muy rajab. Kon damay sant Yàlla ci loolu, di julliwaat ci yonent bi, di gërëmaat suma ñaari waajur te yërëm sama ndey fa mu tëdd, moom ndeyam fa fekk ak ñoo ko fa fekk ñëpp, di ñaan Yàlla defal leen tawfeex, xare leen àjjana yi gën a ko. Waaw, di la wax daal bég naa mbég goo xam ne mun naa koo wax waaye mënu ma ko nettali. Waaw.
Macha Allah, nga yàgg koo ñaan, suñu borom defal la ko. Tey Bébé Saloum, ban yëg-yëg la am ba ko Yàlla maye li nga xamante ni moom la doon ñaan, muy tuut tànk, tuddee ko Serigne Fall? Tey ban yëg-yëg la am?
Waaw, bi mu juddoo ba léegi nag maa ngi fii ci géeju mbégte, ci géeju bànneex gu yaatu, ndax nag saa yoo dolli ko Yàllaa ngi ci yow, saa yoo wàññi ko Yàllaa ngi ci yow, waaye boo dolli ko ngay gën a yëg Yàlla ka boo wàññi ko.
Boo dolli ko, booy wàññi ko mooy lan? Bébé Saloum ay waxam dafa xóot.
Waaw, boo dolli ko mooy saa yoo xëyee Yàlla ganale saa koo xamante ne si mu suul la mbaa nga suul koy tax ngeen dàqali ko, dolliku nga. Soo xëyee wàññi ko mooy nga mu jëlee ci yow ko dootul gis it, wàññiku nga. Foofu laay waxee, te dolliku bi day dàq fuuf ko wàññiku bi, donte ñaar yëpp dëgg la, original la, parce que lu sama borom sabab la.
Macha Allah. Tey nga am bés, ñu gis fi ay champion yu bari ñëw teew fi, teewal Bébé Saloum. Gis nañ fi tamit say mbokk, nga xew la, say mbokk teew neex. Tey Bébé Saloum, digganteem ak ñi nga xamante ne mooy nit ñi, rawatina mbër yi nga xamante ne ñoo nekk ci làmb ji.
Waaw, nit de mun naa louer bâche, louer chaise, togg añu doye ki ceeb ak yëpp, mun na bañ a gis ko ko lekkal. Nit mun naa indi nit ñi ba pare sax woorloo leen, digganteem ak ñoom la. Ndax ku dem ba marché ba jënd fa kër, ku wàcc xam nga fa ngay jawali. Bëgg gan taxul kenn di jënd kërug marché, ndax ku wàcc xam nga fa ngay jawali. Loolu nag dama ci sant Yàlla, ndax samay mbokk jógee nañ Kaolack ñëw Malika, ñëpp jóg nañ fu ne la nit bawoo. Alioune Seye 2 yaa ko gisal sa bopp, Fifty Cent Maar yaa ko gis, yaaw jaal sànq ba léegi mi ngi ruube. Bàyyi ma njoon kër gii la dugg rek di am ko muy nuyu, ndax mi ngi fi woon tudd gi ba léegi. Muy suma mag, di suma frère, di suma xarit. Gris Bordeaux bëggoon naa ñëw, Waaye doomu sëriñam moo làqu, ma yeewi ko ci na ko daj ni ko na ca dem. Waaye yónnee na ma xaalis bari. Wax dëgg Yàlla, muy suma mag moom it di suma frère. Wax dëgg Yàlla. Di gërëm waa Dekki Làmb gépp nag, ndax ñoom ñëpp ñëw nañ, ndax bu Baylaa mi ngi fi woon, Aline Sey mi ngi fi, 50 Cent, ñooñu rek bu ñëwee te fii ba ngoon maa ngi séntu ay gan. Li nga gisagum ni suba gi la rek, mais ba ngoon dañuy gis ay nit. Ci kàttanu Yàlla.
Am na solo. Yaakaar naa ni duñ fi ñëw te waxuñu ci làmb muy Bébé Saloum. Yaakaar naa ku ko xam-xam ko ci làmb, mu def ci lu ne, nekk champion boo xamante ni bu confirmé la. Bébé Saloum ba mu génnee ci digganteem ak Serigne Ndiaye ba léegi, promoteur yi ñu ngi koy woo di ko wax ay adversaire, wala Bébé Saloum dafay stand by?
Waaw, ñu ngi woo Xaadim, mais yiñ koy wax la bëggagul, te nag awma droit yëgee ci mbaamu yàbb na dama ami kilifa. Buñ ko joxee combat bi ko gënal, kaay dem bëri ji rek laa ci am. Li Bébé manqué woon ba tax nit di ko yab, bu wàccaatee dinañ xam ne mat na ci moom sëkk. Ndax bu dee fit am naa ko, bu dee bëri mën naa ko, bu dee taay bi am naa ko. Ay mbokk yu réew mi xàmme la amuloon, te ku wax Xaadim Gueye doyoon na sëkk. Waxuma la ak ñi ci ginnaawam, Père Mbaw ne fa, Babacar sama doom nday ne fa, xam nga, Baye Ndaw suma mag ne ci, xam nga, addiya ne ci, ñooñu ne ci staff la boo xamante ni si waaw bu doy waar la quoi. Ma wéeru nag ci sama papa Jimbori, ndax xaw ma ku dul moom, xàmmee ma ku dul moom. Man du ma mbër muy wëri ikiri, benn ikiri laa musa ne. Jimbori, xar kanamu Jimbori rek laa miin. May ñaan Yàlla dem ba defal ko lu kenn defalul papaam, lu kenn defalul entraîneur am, lu kenn defalul coach am. Ndax sama maag moom dafa doy waar. Ndax ñëw na ñëwaay bu rafet, ànd ak père Xabaan, ànd ak Babacar Jigoo, moom nekk fi, dafa dem Ndar. Mais ñëpp ñëw nañ. Sama rakk doomu jàmbur mi ngi fi, Tony Junior mi ngi fi, Malal mi ngi fi, maam Cheikh Mbaye Malal. Xam nga, ñëpp a ngi fi daal, kontaan lool vraiment. Sama xarit yi, ñoom Daouda Niang, ñoom Yaya Badji, ñëpp ñu ngi fi. Ñoom Laama, ñoom Aliou Seras, ñoom Rahman, ñoom Iliman, ñëpp daal gis naa, gis samay nit. Wax dëgg Yàlla kontaan naa, ay mbay, ñëpp a ngi fi daal.
Wax nga ko léegi ne promoteur yi ñu ngi woote, mais adversaire yi ñuy wax Bébé Saloum moo gënalul Bébé Saloum. Bébé Saloum ña leen koy proposé ay raqam la wala ay moroomam wala ay magam?
Non, samay morom dañoo tàppet.
Say morom dañoo tàppet. Lan moo tax nga jàpp ni say morom dañoo tàppet?
Loolu de moom su ma la ko wax sax war nga koo xam. Tàppet a tax duñ ñuy gëj a bëre di. Man nag dama ni ba gaa yi jël si bur ngas laa jël. Man nañ takk ñeenti boo yu xotteeku ci benn buum jox ma.
Mais ñu gis Bébé Saloum saabu Moussa na wax na samay morom da ciy raxaale ki nga xamante ni mooy Bombardier. Bébé Saloum amoon envie bëreeg Bombardier lool, mu xëy ñu ne Bébé, ñu ne Bombardier ak Franc taxaw na, combat Bombardier Franc.
Ah, que le maire gagne, taxaw na.
Mais nga bëggoon a bëreeg Bombardier, mu dem jël Franc.
Waaw, Franc ko gënal moom. Franc la mën a may sens, may na ko sens. Léegi nag aw ma droit wax lu dul que le maire gagne, waaw.
Mais ñenn ñi dañoo combat Franc Bombardier ñorut. Bébé Saloum lan lay wax?
Combat yëpp a ñor nag. Combat bu taxaw rek ñor na. Combat bu taxawul ñorut, waaye bu taxaw ñor na. Promoteur bi yor xaalisam di tëgg, looloo ko gënal.
Mais gars yi nee nañ mënoon na xool feneen. Bombardier mënoon na xool ci ñeneen ñi, mais pas que muy jël Franc.
Ah, Bombardier kan lay xool? Retraite la jëm fi mu toll nii, lu mu récolté yóbbaale dong lay wut. Ah waaw.
Macha Allah, am na solo. Ñu jëm ci combat dimanche diggante Ñaabu Ndaw Zarko. Bébé, lan la gis ci combat?
Combat bu neex la. Mais Ñaabu Ndaw, li ma ko gis mu dégagé, bu ko indi, bu ko indee du baax.
Li nga gis Ñaabu Ndaw dégagé bu
ko dégagé ci ngëm-ngëm, su ko indee du baax. Weccatu bëre, Zarko moo ko ëpp.
Zarko moo ko ëpp weccatu bëre.
Weccatu bëre quoi. Ñaa nag mbër la, champion la, day entraîné. Réew a koy topp, muy waa Géejawaay, yaakaar nañ ko. Waaye weccatu bëree Zarko moo ko ëpp. Moo tax bu mu indi fugg boobu noonu mu bëgg a indi quoi. Su doon maay moom damay mel ni ku ko ragal ba jëflanteeg moom. Mais quand que nga bëgg a indi kat gaynde laa, non, loolu daanu Zarko quoi.
Kon ñeme gi muy wane daf ko ñeme Zarko ci signature yeeg.
Maa ko yor, duma ko wax. Serigne Ndiaye, boo xoolee ba ñuy signature, maa mel ni ko ko ragal. Te bi arbitre soufflé la fa baax lépp maa ko def. Mbër da nga koy nax léeg-léeg, dañ lay séntu ci fit nga fital, ñu seen la ci fital nga fit. Waaw. Su doon maay moom du ma indi excès de confiance su ko waaw, doo dërëm, doo 100 franc, non, gënalu ma de.
Da nga koy bàyyi ak lépp.
Da nga koy bàyyi ak lépp moom. Ba pare jàngee ci lim def say morom. Parce que gën ta nekk Diène Kaïré ndaanaan, gën ta nekk Ada Fass ndaanaan, te gis nga leen nim gën ta nekk Mbaye Gouy Gui ndaanaan, gën ta nekk Baye Mandione ndaanaan, te gis nga nim leen def. Kon boo sukkandikoo ci ko te ñooñu koo ci dàq bëre nekku ci. Koo dàq bëre ci ñooñu mu daan nekku ci. Waaye yow nag mun nga ñëw daan ko, parce que làmb da ngay daan kii, kooku daan kee, kee ñëw daan la, yow mi leen daan.
Macha Allah. Mais ku xam Zarko xam ni Zarko moom, wax nga ko léegi, kenn du ko woo ci fitna. Zarko signature am day métti, jour combat am day métti. Tey boo doon indi Ñaabu Ndaw, da nga koy wax mu bëre lam daan bëre, wala da nga naan ko nañ ñeme Zarko?
Waaw, bu mu ko ragal ci bu dee ci biir géew bi la. Waaye na indi calcul quoi. Bu mu teg fu bu kee mun na ko tabal ci piège li mu koy woo gëmu ko. Seetlu Zarko bu la wooyee ci signature xadraru yuuxu heure bëri bi du la def, du def loolu. Leneen lay def ci set maayen lay dox. Léegi lam loon wax moom la lay mujj wax loo yow. Wax loo bi mooy day fexe ba lam doon wax yow nga jëf ko. Te boo ko jëfee mu daan la.
Macha Allah. Mais tey boo doon digal Ñaabu Ndaw, du nga ko digal mu taxaw benn benn lanteeg Zarko am Jóob joxal Njaay xeex?
Avantage am la.
Avantage ñaaw.
Avantage u Ñaamu Ndaw la taxaw. Samp jaaga avantage am la, mais ndax Zarko dina ko may loolu? Zarko day bëgg rapproche bi quoi. Du bëgg a may booy bi distance quoi. Waaw, ndax distance bi gënul ci moom.
Bëre bi kan la arrangé ñoom ñaar?
Bëre bi Zarko la arrangé. Mais bu ko ñaar tëroo tamit arrangé na ko, mais bu ko ci bala mu ko tëru la coow lay nekk.
Waaw. Ñoom ñaar nga ëppante doole am na ci.
Mun na cee nekk, mun na cee bañ a nekk. Parce que nag.
Parce que dama gis Ñaabu Ndaw bu wàññi poids par rapport ak Ñaabu Ndaw bi ñu gisoon contre Bour Sine. Est-ce que wàññi poids bi c'est normal nga war a dajeek champion bu toll ni Zarko?
Ah, loolu ay entraîneur am nag ñoo ciy veillé quoi. Xëy na ñoo xalaat ni looloo ko arrangé rek. Mun naa bu dee entraîneur am loolu lañ jàpp ni moo baax. Moo tax ñu liggéey loo ko loolu rek. Loolu moom rôle coach ah coach yee koy def quoi. Ñoom ñooy xool li leen arrangé pour ñu def quoi.
Macha Allah. Tapha Tine, Balla Gaye taxaw na ñoom it, seetaan nga seen face to face, ban jàngat nga ci def?
Face to face bi day neex na, waaye Balla, Tapha Tine teel na ko dugal ci combat bi.
Tapha Tine.
Teel naa dugal Balla ci combat bi.
Ci naka?
Da koo xas ci amoo entraînement te Balla daa am jom.
Da koo xas ci amoo entraînement te Balla daa am jom.
Daa am jom. Da ko teel dugal ci làmb ji. Beneen bi mooy bataille psychologique bi ko Balla dox keroog, bu doon may Tapha ci kawam laay dox ci loolu. Ndax bi mu ñëwee toog ci fi ñu ruus, dama naan ko: "Oh Balla, lii tax nga neex ma. Gaynde nga, xamoon naa ne mu la wisalee nga toog ci tarkal la." Daa dem toog fi Balla waroon toog.
Dox ci xelam.
Dox ci xelam. Donte du loolu mu la yëkkati woon. Bataille psychologique day may ay mbër yu mag lañ, mais léeg-léeg dañuy xaw a juum quoi. Beneen bi mooy mbër muy bëreel. Nangul ko li ko Yàlla jox, boo ko daan ko jël ko, mais doo ko xas. Doo ko doyadal, doo ko manqueel. Ndax boo ko doyadalee, ku manqué nga doyadal. Boo ko daanee daanoo kenn. Da nga koy matal, kañ ko, bàyyi ko li ko Yàlla jox. Après nag boo ko daanee am valeur bi. Serigne Ndiaye de dama ko valoriser woon. Moo tax bi ñu match nii leen nii ñëpp jàpp man la ni maa daan.
Ba léegi yaa ngi ci match nul kon.
Match nii la waaw.
Recours bi dafa génn.
Non, sama recours génn na man mu ak waa àdduna ñiy seetaan te dëgg ñor leen, xam nañu Serigne Ndiaye daanu na.
Macha Allah, am na solo, mais duñ fi jógee te waxuñ ci say adversaire, parce que gars yi amateur dañoo bëgg combat Bébé Saloum. Saa bu ñu waxee Bébé Saloum na juróomi xale yu dëgër yu wow koŋ, mais est-ce que jotul tam Bébé Saloum tudd tur nit ñi xam ne Bébé Saloum ñii la bëgg a bëreel?
La lambu daa baaxoo loonu. Maa ngi gërëm suma grand, suma xarit Papa Ndiaye, mu nga nële borom dimanche ji passé moom dafa def stade Dome. Sama xarit la, waaw, nit ku baax, nit ku bëri valeur. Non, du ma tudd benn booy nag, booy yi maa leen di may sens.
Mais est-ce que duñ la tuddal kon?
Waaw, bu ngeen tuddee, staff bi nga koy dégg. Kuñ ci seet si ngir kooku ñoom ñu d'accord. Dara du yàqoo ci man.
Macha Allah, mais gars yi dañuy toog di waxtaanee Bébé Saloum Sokh, Bébé Saloum Albouri, loo wax ci combat yooyu?
Loolu lépp day buñ ko waxee sama staff, Xaadim Gueye ngi dégg, staff baa ngi dégg. Buñ ci déggooyee rek, man daal bi gars yi jël si buru ngas laa jël. Man teggiwu ma kenn, man gars yi may teggi de. Man du ma tegg kenn. Man maa wax grand yi ñi leen ñeenti booy yu dangereux yu ñu naan dañoo xoteeku, yu ñu nekk si benn buum jox ma laa bëggoon. Xaw ma ban promoteur nag moo may nangul loolu. Waaye
na nga bëgg ci booy xotteeku yi, Bébé?
Waaw, man damaa bëgg lu metti. Man ba may bàyyi làmb damay bëgg di def lu extraordinaire, lu ñu naan lii mënta ne. Parce que nit da ngay dugg ci lu ñu naan ak a goog. Ko ci duggee mu safee.
Macha Allah.
Serigne Ndiaye ak mi ni ma ko def, kuy nitu làmb yaakaaroo ko woon. Même ñi ma yóbbu woon jàppuñu woon loolu.
Mais Bébé, est-ce que doo duggaat Fass?
Xam nga dama ko ci mel ni Ndiaga Sarr dafa ma dëkk micro ne Bébé Saloum Serigne Ndiaye ndax dépassé la ko jël la, man ko ci la bokk de, xam nga damaa mën a tontu.
Macha Allah.
Ndax nag kuy naan ndox mu tàng sukar saa tax. Dépasse ci la bokk, ku jël làmb dépasse ci la bokk, parce que lépp dépense la. Waaye nag keroog la ma indi moom Ndiaga Sarr jaaxal naa ko.
Waaw, am na ñu bari. Mais sa dig doo duggaat Fass sa diggante ak Forza?
Non, Fass mënuñ maa daan. Fass Yàlla dogal ñu am mbër mu ma mën a daan.
Mais sa diggante ak Fass lan la? Waaw. Diène Kaïré, waaw, kooku tam ci xale yi ngas yi la bokk de, xale yi ngay wax naan yu xotteeku.
Waaw, mun naa koo may sens, amul problème.
Loolu nga may sens Diène.
Waaw.
Waaw, yéen ñaar bokkoon benn journée. Yàgg Diène Kaïré, loo ci wax?
Bokkuñ journée de.
Diène Kaïré, Bébé Saloum.
Bokkuñ jour.
Jackson la bokkal journée. Jackson la bokkal.
Boo yooyu yëpp kuñ ci ñëw wax ak sama staff ba déggoo ma may ko sens, amuma problème boobu.
Sa diggante ak Tyson 2.
Déggoo li ma la wax, loolu deseewul ci man, ci sama staff rek la des. Ko promoteur yi ñu ngi may dégg, dofuñu. Xam nañ li jaadu ñiñ ma war a booleel. Buñ ma boole ñoo wax ak sama staff, pare naa. Buñ ko defee fan yu néew dinaa dem entraîné ji, buñ ko deful dinaa dem entraîné ji ñëwaat, parce que dama pare pour téye làmb ci sama loxo ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Ndax li ma manqué woon muy staff bu baax, ay borom yi branlon ak ñoo xam boo amee combat ñu jënd bolok yu bari, boo amee combat yow entraîné rek tëdd lañ la sant. Aw ma ko woon nag, wax dëgg Yàlla, waaye am naa ko léegi. Wax dëgg Yàlla, ba bébé de bébé ba léegi maa ngi koy doog am fayal ma saalu un an.
Mais loolu ñooñu la moo leen indiwaat?
Waaw, sama liñ gis ma def Serigne Ndiaye, ñu xam ne kii champion la. Comme daa wéet dem defi lii, bu wéetali ko def lu ko ëpp. Ku ci mel ni Khadim Gueye, ku ci mel ni.
Non, yow yaa ngi kii, yaa bàyyi ñu émission. Koo jël?
Nee ma ka laa jëli. Aw ma yaram.
Kaay wax ko fii, kaay.
Su ma amoo yaram.
Kaay wax ko fii.
Koy jëli. Nee ma yaaw lu ko teree jëli.
Boy Badou, jëlal ma yaam yi.
Aw ma yaram. Nee ma yaaw lu ko teree jëli.
Yaa loolu ko teree jëli.
Ah, aw ma yaram.
Kon nga xaar ba am yaram.
Aw ma yaram.
Ndeysaan. Yaaw ngoog yow. Ayca. Ba dégg nga li yaaw wax.
Yaaw sama xarit la, sama taalibe, sama mbokkum taalibe Sëñ Abdou Karim la. Nekk nit ku baax. Xam nga. Ndeysaan, lii dafa am solo ba léegi mi ngi yëngal. Xam nga, lii rek dafa am solo, xew la, say mbokk ñëw. Am solo. Xam nga, kontaan ci trop. Waaw, Sëñ Fallou.
Yow. Yow kaay nii. Badou. Yaa sa diggante ak Bébé Saloum.
Bébé Saloum dañ koy ñaanal Yàlla mu am wër ak gudd fan ak ay njabootam. Ku baax la. Xol ba dara néew si, xolu jamaa la yor. Soxorul, iñaanul. Man ku jaloux du ma nekk ak yow. Man yéen xam ngeen loolu sax, yéen ñi. Léeg-léeg ngeen bëgg ma interview sama ne ku ma joxul wecce doo ma jël, am na lu amul.
Waaw, luy waral loolu? Suñu diggante ak yow war na weesu.
Non, non, maanaam man boo gisee lu waral loolu mooy man ba may am coow yii xewul. Kon boog yii boo leen koy da ngeen ko jox gars yu bëgg am coow yi, ngeen jox leen micro yi, ñu leen interview si gratuitement. Par exemple quoi, xam la, xam nga doo ma bàyyi ma fen. Yàgg nga ma ne ma kat yow dama la bëgg interview ba si ñeneen ak ñeneen, ma ne boo ma joxul wecce doo ma jël. Kon am loo am sant Yàlla. Kon Bébé Saloum yi dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla guddal ay fanam, Yàlla yokku ko. Xaadim mii toog nga xam ne ndeysaan dafa baax, moo jabar ji. Man sax dafa maa bett man, ndaxte man nit ki am na looy mel sama yaram day summeeku, ndax man jàmm rek laay wër ak salaam. Wëruma safaan, wëruma musiba, man daal kafree wasalaam jeex. Su ma mënul wax si wax ju correct du kon man cel tee sama la man noonu laa mel. Kon Bébé Saloum dina gis ku ne, ndaxte am na loo xam ne xolam moo koy fay. Jabar ji tamit dama koy ñaanal Yàlla, Yàlla guddal ay fanam ak soxna Xaadim mais nga xam ne ndeysaan gàcce ngaalaama Xaadim Gueye, nga xam ne ndeysaan daanaka monument la si Guédiawaye. Ndaxte nit ki tey bu amee combat am yaa ma unku Guédiawaye sax, bu amee combat bu ñëwee si moom sax mu dindi xaalisam jàppale ko. Man kooku noonu soo ko melee man da nga may bett. Kon ba am na ñoo xam ñoo ngi ko am ba pare ñuy dem si ñoom te kenn du leen dimbale. Kon boog maa ngi koy ñaanal Yàlla, Xaadim, Yàlla yokku ko, Yàlla guddal ay fanam moom ak njabootam ak i soxnaam. Ñu nekk nañ ku baax wax dëgg sax. Bébé Saloum tamit dama ko ñaanal Yàlla, Yàlla yokk ko si daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Man daal nii laa mel, man daal wasalaam.
Da ngaa baax.
Non, àdduna amul solo. Waaw, waaye nag waroon nga ma nag.
Ndey
Waaw, Liiru Jaan sama doomu ndey la. Waaye nag xam nga nit moom dañu koy ndax nit. Mais Liiru Jaan yow nag di nga tax ma xaw laa may jàmm. Waaw, ndaxte Xaadim mi ak soxnaam tey wax nañ ma si yow wax yoo xam ne tey sama yaram dafa mujj simeeku. Te daanaka nit dañ koy rus ndax nit. Waaye nit boo xam ne amul lu muy rus mun ma du ma saar yooyu. Comme nag yow Xaadim, yow xam naa Liiru Jaan daal, Liiru yow daal naa la may affaire quoi, ndax sëñ Bamba ñee, ndax sëñ Bamba bee toog ak soxnaam. Waaw, ndax tey daje nañ si xam nga si xew Bébé Saloum, waxtaan nañ maak moom, def nañu communication, mu wax ma wax ma xam ne kii nit la. Léeg-léeg nit ki di nga amante ak moom problème sax, nga xalaat ngursee ko papam wala nijaayam wala ay rakkam. Man nag saar boobu laa quoi, man su ma mënul wax sa wax yow wax bu nice rek, man damay kuul jàpp sama ñaambur. Communication yu ñaaw dafa am ñu ko moom ak ñu ko moomul. Man nag communication yu ñaawul man bëgguma. Xam Bébé Saloum tey communication bu rafet moo tax mu ñëw xewam gi ak lu mel. Kon am na loo xam ne du hasard quoi. Kon boog yéen tamit seen site bi maa ngi ñaan Yàlla mu yokk loolu nag te réussir.
Mais yaa temps am nga xaalis de.
Waaw, mais lan mooy saxaar sutur rek sa ndax la lan moo tax ngeen ma dama am xaalis, lan moo tax?
Da nga leer.
Waaw, mais man may bandi man mi.
Loo def bandi?
Ay ci nit la ma def si réew mi 2004 ba 2024 de 20 ans de carrière.
20 ans de carrière.
Waaye nag damaa bëre benn poulain wu Bébé Saloum à 2008 2009. Nee muy kan?
Mooy kan?
Muy Boy Thiam. Boy Thiam, heure bi ma ko nee bu arbitre nee pour nañ samp raak. Boy Thiam ne ma yaaw anama yaa ko tere neex bu arbitre nee pour Booy Caam ne ma coppet sama tànk, ma dëju suuf, ma ne ko ah Booy Caam war nga.
Te xeex nga bëggoon.
Wa te xeex laa bëggoon. Ñu ne baar Kébémer sama dëkk sëriñ. Xaw ma lu ma ne Booy Caam mi ne man naa ma ko dama bëgg ñu samp raak. Booy Caam ne ma yaa ko tere neex. Arbitre lépp pour Booy Caam dem Booy Caam yow ñeme woo waaye nag yow.
Kontaan nañ.
Te la sant Yàlla quoi. Xam nga loolu famille bi xam nga ñun ñëpp ay nit banlieue lañ. Moo tax man mënul ñaaw. Man boobu xasee ba nekk banlieue, même boo ma dee daan 100 jël na nice. Man xam laa bañ safaan ak musiba, man bugguma loolu. Man daa jàmm laay wër. Kon boog maa ngi ñaan Yàlla sunu doom ji nga xam ne moom la ñu jënd si woon tey di doom Bébé Saloum.
Ndeysaan.
Yàlla Galas Baye Mbène.
Bébé Sëñ Fallou.
Baye Sëñ Abdou Karim.
Borom weer.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Waaye nag di jaale nag sunu sëriñ bi sëñ Abdou Karim Mbacke, di ko jaale nag doomam ji sëñ Galas.
Sëñ Galas Sindini.
Waaw, sëñ Galas Sindini ñoo ngi koy ñu waa Sénégal yëpp ñoo ngi koy jaale. Te sëñ Abdou Karim Mbacke yàlla na ko Yàlla fay xolam, yàlla gudd ay fanam, njabootam yi ak soxna bi, Yàlla bàyyi leen fi ñu am wër a gudd fan bañ fekk ñun ñëpp. Waaye nag tey ba si sëñ Fallou Galas Baye Mbène mii mu nekk si weeram.
Waaw.
Bébé Saloum am si doom, am si leer.
Macha Allah.
Tuddee ko bàyyi sëñ Abdou Karim Mbacke borom Maxrim ak laa. Ah mel ni tuddee na ko Baye Karim borom Maxrim ak laa. Kon boog Bébé Saloum, ah suñu doom yàlla na am wër a gudd fan. Bañ fekkee njëriñam, bañ am combat ñuy door muy daanu, mi ne papa loo ko dóoree ak loo ko def ba mu daanu, nga ne ko nag sëñ Fallou, sëñ Fallou damaa dellu sama manin barke sëñ Bamba.
Ay am na solo. Bébé, looy tàggoo?
Lu may tàggoo de, xanaa di santaat Yàlla. Di leen santaat bu baax aussi. Di gërëm bu baax a baax rek. Waaw, ndax nag sant naa Yàlla bu baax a baax. Dëgg dëgg sant Yàlla xam na ko. Di sant suma kilifa Xaadim ak Père Mbaw ak soxnaam Adja. Ndax wax dëgg Yàlla di sant suma papa Xaban, di sant suma papa Jimbori, di sant Malal Thier, yéen média yëpp maa leen di sant. Daouda sama xarit Yaya Badji mi ne sama ginnaaw. Ñoom Lama, ñoom Rahman. Xam nga yaawu jàll Aline Sey 2 50 Cent Mar Baye Ma Ndione sama mag, ñëpp ñu teew ak ñu war a ñëw ñëwaguñ. Sant naa ñëpp, gërëm ñëpp, sama waa écrit yëpp, écrit l'école de Jimboor kenn desut. Su ma nee doomu jàmbur lim naa ñëpp. Boy Gueye mi ngi fi, Tony Junior mi ngi fi. Man daal di bëggee Pape Ndiaye, jeune amateur, sama xarit, sama partenaire, nekk nit ku baax, di sonn ci man lool. Dagg na yitteem yëpp ñëwal ma. Waaw, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di wax daal tey bëgg naa lool ci bi ma Yàlla may leer ma tuddee ko sëñ Fall.
Macha Allah. Ayca, am na solo Badou, li leen indiloon tey ñu nekk Bébé Saloum, di bége bu baax, di bége ñëpp, di souhaiter joyeux anniversaire bébé Serigne Fallou Fall, di doom ci ummi, ñu koy souhaiter joyeux anniversaire, borom la 31, kenn du moom, Yàlla na jàmmam yàgg. Di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen daanaan. Jaajëf.